Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey ñu dikkaat ak yéen ci siru bu am solo lool, muy Ummu Muusa. Ummu Muusa nag, coow li bëri na ci lool, bëri na ay tur yuñ ko askanale, waaye man dama leen di delloo ci bismillahi rahmaani rahim, wan leen ni mooy Ummu Muusa, wan leen tam ni mu ko doonee. Soo bindee Ummu Muusa, mooy ci kaw noonu moo ko bindee, nga bastu ko. Bastu mooy nga jël alif nga bind ko muy alif, miim muy miim, beneen miim bi muy miim, waaw nga bind muy waaw, siin nga bind muy siin, yaa nga bind muy yaaw, alif mi nga indi ko muy alif. Alif égal 111, miim égal 90, beneen miim bi 90, waaw égal 13, siin égal 360, yaaw égal 12, alif égal 111. Soo calculé lépp mu jox la 787. Mu delluwaat ci basmala di bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, képp ku téye bismillahi rahmaani rahim ci lim bii di 787, muy 787, ñu koy wax zafasun. Zafasun tënk la, zaay la ak faa ak zaal. 787 yooyu lim la boo xam ne képp koo xam ne téye nga ko ci bismillahi rahmaani rahim, da nga ci am lu la neex lool, ndax bëri na ci kilifa yi nekk ci réew mi di yor ay tariqa, ñaare koo ci xool ay téeram da nga gis mu digle ko, muy 787 bismillahi rahmaani rahim. Kon nag mbokk yi, ku ko téye jàppal ne téye nga Umu Muusa xaqiqatan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.